Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, gannaaw nag ni lañ leen ko waxee, ñu ngi toog ak kenn koo xamante ni kilifa la ci Mbaye Diagne mi nga xamante ni moom la ñu daal di faat. Dañu koy nuyu rek waaye jaali ko, bu ko defee mu indil ñu ay leeral ci mbir moomu naka la demee. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Samba Gaye laa tudd.
Samba Gaye, lan nga ci Mbaye mi nga xam ne moom la ñu daal di faat?
Man maay papa.
D'accord papa, gannaaw ba ñu la jaalee sa doom jooju, di la masaw waaye di bokk ak yow li nga xamante ni moo di tiis bi, ndax mën nga ñu ñëwalaatal tuuti rek sa mbirum doom jooju, naka la demee ba ñu daal di koy faat?
Waaw, ni mu demee moom, daanaka dama demoon benn sarax Pikine. Bi ma ñëwee après, rakkam bu góor bi ñëw ni ma maa ngi dem hôpital. Waxuma dara nag, waaye bi ñu toogee ba mu yàgg après ci lañ ma woo ni ma Mbaye mi ngi hôpital Fann, dañ ko jam, waaw, mi ngi foofu, waaw. Waaye nag ñu ngi koy toppatoo ba defal nañ ko leen koy defal ba dugal ko réanimation. Loolu daal lañ ma wax, man leen kon baax na, waaw. Léegi nag bi ñu toogee ba ay yenn heures yi ci laa leen woo ni leen nu mu def, ñu ni ma moom de mi ngi tane, mi ngi féex, mais mi ngi réanimation daal. Man la waa kon baax na, ndax boobu bi affaire bi amee woo nañ sama benn goro mu dem fa ak fekk fa sama benn doomu rakk, ñoom ñoo ko doon taxaw, waaw. Léegi nag ci loolu man jàpp naa ne rek comme bon wax nañ ma loolu rek sama xel dal na daanaka, waaw, kon ñu ngi koy taxaw rek, man jarul may déplacé di dem, waaw. Léegi nag bi ñu jekkee ba ay 4 heures ci la sama téléphone sonné. Bi mu sonné, sama doom Souleymane woo ma, jox ma magam kii nga xam sama doomu rakk la. Bi ma ko joxee ci la ni ma Mbaye de mujj na noppali, waaw, Mbaye mujj na noppali. Ma ne ko noonu la dem, mu ne ma ne ko ah kon yàlla baax na, voilà. Noonu nag ci laa dem yee magam bu góor, sama taaw, ma expliqué ko, wax ko, ma ne ko na nga dal nag, parce que comme affaire bi am na, ñun ñëpp ay jullit lañ, na nga dal. Léegi yee ñi nga xamante ni ñooy ay yeneen rakkam, dal di leen dalal, wax leen ko. Fekk na boobu seen yaay yëgagu ko, parce que ñoom bi ñu nekkee hôpital, ñoom dañ leen bi affaire bi xam naa bi mu amee dañ leen wax ni leen nañ dem Pikine, parce que dafa am benn sarax bu nekkoon foofu, sama benn goro naa nijaay ji jabar ji moo gaañu, ñu nekkoon fa, fa lañ naroon fanaan. Léegi nag bi ñu demee suñu kër mag bi nekk foofu, fa lañ leen wax ñu dem fa. Léegi nag bi ma waxee nouvelle bi, wax na ni ma ñoom yëguñu ko, waaw. Gannaaw gi nag laa woo sama jabaru mag boobu. Bi ma koy woo ci téléphone am, ndax ñoom samay soxna woowu ma leen ci seen téléphone, mais dama ne naa woo sama jabaru mag boobu, comme ça ma expliqué ko, wax leen pour ñu ñëw fii ci kër gi, ndax bu ñu leen ko waxee foofu xam nga mbir mi mën naa xaw a doy waar, waaw. Far bi ma wootee nag ci laa jot sama benn soxna bi. Bi ma ko jotee mu ne ma lan la, ma ne ko noonu dara, mu ne ma noonu dara la, ndax heure yooyu xam nga koo ci woo rek dina am lu xelam ni ñaaw wala. Finalement nag ci la ni commencé di comprendre affaire bi ni mu demee, voilà. Daanaka mujj gi waxuma leen dara ndax xam nañ, waaw. Après lañ leen dalal ñu ñëw ci kër gi.
Mbaye moom ñaata at la am?
Mbaye moom mi ngi am 33 at.
D'accord, kon jotoo dem ci hôpital bi ba xam moom fan lañ ko jam?
Waaw, bi affaire bi amee ca ëllëg sa dem naa Fann, waaw, dem naa Fann foofu, ànd ak sama xarit bi Jibi, waaw.
Moom bi nga demee, est exactement fan la ko waaj a jam? Ci biir la ko jam wala fan la ko jam?
Déedéet, xam nga loolu man sama xol mënul ma xool ko, sama xol mënul ma xool ko. Bi ma waxee loolu rek ay rakkam ñoo dugg, waaw.
D'accord, ba léegi tamit xamu leen exactement lan moo ko jotalee ki nga xam ne moom moo ko faat?
Non, man dañ ma nettali rek mbir mi ni mu demee, parce que nee nañ dañ doon xeex, ci biir xeex bi ci la ko jam paaka, waaw, loolu lañ ma wax.
Ndax waa ji nga xam ne moom moo ko jam tamit yoon teg na ko loxo wala ba léegi tegagu ko loxo?
Waaw, nouvelle yi ma dégg de ba léegi dégguma ñu teg na, dégguma ni waa teg nañ ko loxo, waaw.
Ndax xaritam la aussi wala loolu tamit?
Waaw, non, leeruma ndax kooku moom mosuma ko gis moom, wax dëgg yàlla mosuma ko gis, waaw.
Yan seede rek nga ñu mën a jox ci Mbaye moomu nga xam ne sa doom la, mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo?
Waaw, sama doom la, ci man la nekkoon, waaye Yàlla da ko xiir. Man menuisier métallique lay def, samay doom kenn ki menuisier métallique, kenn ki aluminium lay def. Yàlla def na ñoom ñëpp ñu ngi liggéey. Ba it sama doom la, menuisier métallique la doon def, waaye Yàlla da ko xiir ci affaire moto, mu bëgg ko, mu nekk ci nag. Jéem naa ba sonn, mais comme bëgg-bëggam la, mënu ma ko ci jële. Waaw, xam nga rek xale moom am na fu muy toll, daanaka la li mag ñi di gis xale du ko gis. Voilà, loolu la rek. Mais nag man xam naa li nekk ci dëkk bi moom daanaka ñëpp xam nañ ko. Xale yi dañuy dox ci loo nga xamante ni mën naa ni duñu ko gis, waa duñu gis li seen kanam. Xam naa loolu nag, waaye nag nekkul woon nit koo nga xamante ni nit ku bon la, ku rafetoon xol la. Waaw, man de li ma xam ci moom, wax dëgg Yàlla, nitu kersa la woon, nitu kersa la woon, te wax dëgg Yàlla amul woon benn problème.
Jërëjëf mbokku internet yi, dafa metti ndax tey ku ñu woo ne la sa doom jam nañu ko, nga dem ñëwaat ñu ne la kooku daal dinay génn àdduna. Ku xam diggante papa wala sax diggante yaay ak doom dafa nekk loo xamante ni lu jege woo la. Kon ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di ko masawu comme li ma wax léegi rek, waaye tamit di bokk ak moom li nga xamante ni moo di tiis bi nga xam ne moom moo dal ci kawam. Di ñaanal doomam jooju Yàlla yërëm ko, xare ko aljanay firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ne nii fi la daal di jóge. Papa Mbaye moomu, ndax jot ngeen a jot ci kooram wala?
Waaw, jot nañ ci ba denc ko démb, démb lañ ci jot. Waaw, démb daal lañ dem ñu jox ñu ko. Déedéet, amul woon soxna, amul woon soxna, amul woon doom.
Gannaaw bañ la woowee daal di lay annoncé mbir mi ni mel, lan nga yëg en tant que koo xamante ni papa nga aussi?
Bi mu gaañu, waaw, comme ñëpp rek, ñoom ñëpp, waaye jullit moom buñ la waxee dara da ngay xam ni suñu borom mooy doxale noonu, te loolu nit ku nekk da nga ko war a sóoraale. Moo tax bi mu ñëwee dama delloo lépp suñu borom, loolu la rek.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masaw.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Gi maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Jibi Jong.
Jibi Jong, lan nga ci Mbay mi nga xamante ni moom la ñu daal di rek faat?
Mbay doom la ci man si wàllu papaam, si wàllu yaayam jarbaat la ci man, mbokk la ci man.
D'accord, gannaaw bi nga xamante ni mbir mi am na, ñu daal di faat seen doom jooju, papier autopsie bi yow yaa ci nekkoon di lijjanti, ndax jot na génn ak autopsie bi lan la génne exactement?
Waaw, autopsie bi waxuñu lu mu génnee, waaye comme xam nga àdduna moom ñaare toujours du dara amee dañ naan nañ def autopsie. Dañ defee autopsie, dañ koy def si enveloppe. Après bu ñu ko defee si enveloppe, dañ lay jox nga yóbbu ko police. Doo ko yóbbu police, police ñooy def seen PV. Duñ defee seen PV pare, dañuy jëlaat dossier bi yóbbu ko si, nga def ko si procureur, procureur signé. Doo ko yóbboo si procureur, après da nga koy yóbbuwaat si médecin bi, major bi. Waaye am na tuuti difficile ndax doo ko yóbboo si major bi de, maçon bi dafa ñëw yabalaat ne nan dem si mairie bi. Ban demee mairie bi nekk fële booru point, ban demee foofu si mairie bootu kër Alaaji Abdou, waa ji dafa jël pause, presque moom tardel, dafa jël pause. Ñu toog fa diir, ñu ñëw wax ko min ma il faut ngeen am beneen papier. Ñu wëlbati ko waat demaat Fann, demee fii CTO. Ban demaatee CTO joxaat ñu benn papier, si lañuy doog a dem fële Grand Yoff. Ñooñu mujj defal déclaration bi, si lañuy doog a jot corps bi. Waaye daal duñ ñu mënoon dimbali si toujours yu mel nii, ñun jàppale ñu si, ndax vraiment métti na, nit dee la ba pare toppaat si di daw pour jot sa corps dafa xaw a metti. Waaw, te vraiment affaire bi vraiment nekk na loo xam diis na trop, waaye lépp dañ koy delloo si Yàlla, ndax kii nga xamante ni mooy Mbay te mu génn àdduna, xale bu am kersa la, ni papaam waxee, du siggi xool li man du ma xool, père ji bi rek lay wax, du ma xool, siggi na du siggi xool ma. Moo tax ak lu mën doon dañ ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla, ñi fi nekk Yàlla na leen Yàlla yéexee, Yàlla na ko maraaka yërmande bi teeru, Yàlla na rëcc lu mu doon ñëwee fii. Waaye wax dëgg Yàlla ko amul benn jafe-jafe la daal.
Ndax bi nga xamante ni jam nañ seen doom jooju, dem nga ba gis ko, fan la ko waaji jam aussi? Ndax si biir la ko jam wala si bopp la ko jam wala fan la ko jam?
Am na fu muy toll doo mën a xool nit, ndax doomu aadama tey nga gis nit tey léegi léegi mu romb la nga ñu la su dee na si guddi gi, yow sa xel ci leneen la ne. Man moom wax dëgg Yàlla taluma sax di xool, ndax boobu man kii maa ngi am ñeewantal si waajuram bi, ndax papaam wax dëgg Yàlla nekk na nit koo xamante ni ni mu mel nii noonu la mel, ku sedd la, ku lewet la, noonu la Mbay mel. Te Mbay nag nit gënu ko xol, mboolam doom yi mu jur yëpp kenn gënu ko si xol, xol bu rafet la yor. Waaw, noonu la demee daal.
D'accord, ndax jot ngeen a xam tamit ki nga xam ne moom moo ko faat?
Waaye ki ko faat moom jot nañ am ay photom, def nañ def ay vérification, Jot nañ ko, waaye comme Yàlla dogal ni police mi ngi si enquête bi, wax dëgg Yàlla mu nekk waa police su Thiaroye, vraiment liggéey bu mucc ayib lañ def. Même ban ñëwee si affaire kër yëpp lañ ñu yombalal. Mu nekk loo xam ne commissaire Faye ak commandant Diagne, vraiment ñu taxaw bu rafet. Lan war a def yëpp ñu def ko. Wax dëgg Yàlla ñun dañuy sant daal. Waaye wax dëgg Yàlla wàllu police moom def na, ndax lan ban waree jóg jug nan, ban waree seeti xale bi seet nan xale bi, ban waree wëri wër nan, ban waree def li ñuy def def na. Xëy na nag Yàlla miy nit, Yàlla na ko Yàlla nit ba ki niy wër ñu mën ko gis. Xale bi day ñoom de ñaari nit lan, waaye ñaari nit lan.
Kon ñaari nit ñoom ñoo ko faat.
Ñaari nit la, kenn ki la doon xeexal, kenn ki la dénkoon téléphone bi. Après si problème boobu si lan amee coow ba tey téléphone bi jotu ko, ñooñu dañ ko yóbbaale, waaw.
Ndax wóor na leen ndax ay xaritam lañ wala ay àndandoom rek lañ?
Non, problème bi mooy xam nga xale mënoo xam ay xarit, ndax comme day liggéey si wàllu moto, ku nekk lay dépanner. Waaye si li ma jot a foog daal mooy am na ku ko yoreel, looloo ko yóbboon Pikine pour mu jël xaalisam. Si problème boobu lan amee différence quoi, lan jàppante, waaw.
D'accord, kañ nga gëj mujjee gis Mbaye ak lan ngeen mujjee waxtaanee yéen ñaar?
Bark yàggul, barki dem rek la ma romb fee ne ma père Djibi, ma ne ko waaw, dafa sëgg xool ma père Djibi, ma ne ko Mbaye mi an sa papa mi ne mi ngi fa. Après mu taal motom kon ne dem, voilà, waaw. Noonu la mujj wax.
Gannaaw bañ la waxee annoncé la mbir mi ni mel, lan nga yëg en tant que papa aussi?
Ba léegi yaram buy jaxasoo la de, ba léegi amuñu jàmm si la nekk boobu ba léegi, ndax lu jóge ci yow du xasee wàññeeku, da ngay am tiis, am jaaxle, waaw, wax dëgg Yàlla. Waaye Yàlla mi dara tëwul, lépp lu ko neex lay def, lu ko soob lay def. Xëy na lii moo gën ci moom, Yàlla na ko maraaka yërmande yi teeru.
D'accord, mu ne ni kon aussi moom tamit dafa nekkoon nitu nit ñi, gannaaw bi nga xamante ni ñëw nañ ci dëj bi, gis nañu mbooloo mi nga xam ne ñoo fi dajale aussi.
Waaw, loolu rek war na leen ni kon àdduna nekkul nit ku sikk. Wax dëgg Yàlla nitu nit ñi lan, yàgg na dimbali nit si anam bu ne nag. Soudeur métallique lay def, papaam soudeur métallique lay def, ay rakam armignon lay def, kay soudeur. Waaye wax dëgg Yàlla mu nekk nit koo xamante foo ko fekk amula kenn xarma Yàlla, kaf ak ree la seq ak nit ñi, jàmm ak salaam. Da ngay tëdd ba guddi sax ngeen ko may kaay dépanner, mu jóg dem dépanner la vraiment. Waaye nag comme Yàlla nii lu gën lay def, ni la ko bëggee, nan ñaan Yàlla, Yàlla na ko maraak yërmande yi teeru rek.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masaw.
Lay delloo jaal bi, noonu la ko jaal, merci.